Mbokk mu ñuy wax Cheikh Niang, doon Baye Fall, jëwriñ Touba Campania, nekk fii ci Italie ci sud bi, muy Napoli ak Caserta ak Salerno ak dëkk yi ko wër yëpp ak Benevento. Ñu nekk fii nag di ganale gan gu mag goo xam ne muy Serigne Mame Mor Mbacke Serigne Mourtala, xam ne liggéey ba waajuram tàmbali woon firi moo tax ñu am kër gi, moom la ñëw di ko mottali, di ko ganale fii tey ci 16 fan ci weer wi ñu nekk. Di ci sant suñu borom baax a baax bi mu ñëwee fekk ñu jàmm, ñaan lépp lépp rek ñu àggale ko te làq ci tawfeex ngërëmal sëñ bi. Tamit li tax mu ñëw liggéey sëñ bi, Yàlla na ko ci suñu borom defal tawfeex. Ah, barab bi ñu nekk nag muy doonoon digal sëñ Mourtala Mbacke bañ Yàlla defal ñu am ko ci 2015. Yàlla def noonu ko sëñ Assane waxee, ñu fayin ko ba mu mat ci 330 000 euros, fayin ko 5 at. Ñu nekk ci jamonoy di ko yeesal, ndax biñ jëndee kër gi ba miite ko ci mu doon moom ak Serigne Touba, kenn ku ne xam na ne Serigne Touba barabam moo gën a war suñu, moo gën a war a gën suñu barab. Barabam méngoo na ni kër gi meloon, waaye di ñaan Yàlla rek niñ ko jëndee woon ci ba mu fay ko mat ba miite ko. Te taalib yi nga xam ne ñoo nekk fi ak jullit yi ñoo ko jël seen i dërëm, seen i ñaar dërëm ba fay ko kër gi mat. Liggéey ñu tàmbali it niñ ko tàmbalee, gis ngeen liggéey bi noonu. Ñoo ngi ñaan Yàlla niñ ci jàppoon rek ci barke sëriñ bi, ndax sëriñ Buunu Moustapha Mbacke yéenoon di jumaa ji ba mu koy tàmbali sëriñ bi di ko fondement ba eggale ko, fas na ci yéene képp koo xam ne ab taalib bi tàmbali ko ngir jëmi Sëriñ Tuubaa, xam ne looloo na àgg. Waaye Yàlla nañ am tawfeex ñun suñu dërëm dugg ci. Kon noonu rek la leen gis ni ko sëriñ Assane mooy loolu moo ci nekk di ko liggéey nag bari na, li ab tàmbali la rek, ñoo ngi commencé ci phase bi ci biti, ci biir dañ fay dugg di ko liggéey. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex ci barke sëriñ bi. Li indeen sëñ Mourtala ci réew mi rek ngir yaatal suñu lislaam ji ak taalibe gi, ñu mën am barab yoo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp di fi dund suñu diine, mooy suñu taalibe moo ko fi indi rek, loolu la yeesal. Te xam ne saa yi ñëwee ba dem rek ak topp dañ gis. Kon Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, ñu suñu borom defal ñu tawfeex, ñu ganale ko, dalal ko, làq ci gërëm mooy làqam gërëm sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sëñ di.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Cheikh, ñu ngi leen di ziare bu baax, di rafetlu teewaay bi fii, di leen nuyu di leen dalal fii ci kër sëñ Touba bi nekk ci daayira Touba Campania fii ci Caserta. Fii nag mooy kër sëñ Touba gi ci Campania bi, waaye mu ngi ci lieu de région bi ñuy wax Caserta. Waaye Napoli mooy province bi nag, mooy province bi mag bi. Campania bi yëpp nag fii lañ jënd kër sëñ Touba, mooy immeuble bii ngay gis nii. Yàlla def na nag biñ ciy jot, ñu ngi ci jot ci njàppal yoo xam ne gi mel na ni rek comme ni ko sëñ Mamor digale woon ak sëñ Mourtala. Yàlla def ci ak jàppandi goo xam ne gii daanaka rek yéeme na lool, ndax fu nekk wër nañ ko fa nag. Kër gi mu ngi ci presque ay 3800 mètres carrés. Am na ay néeg premier, maanaam rez-de-chaussée la plus un. Ci kaw am na ay néeg, maanaam ñaari appartement yoo xam ne bu nekk quatre appartement, quatre néeg a ngi ci ak ay salle de bain. Am na salle boo xam ne bii fa la ñuy jàngale alxuraan. Ci suuf aussi am na fu ñuy julee juma, nga xam ne chaque juma ju nekk dañ fiy julli ajjuma ci suuf. Am na fi aussi ca kaw fu ñuy wax mbaarum sëñ Fallu, mooy rez-de-chaussée ca kaw yi kaw, moom la ñu tuddee mbaarum sëñ Fallu. War naa mën moom te war naa mën jël 400 personnes. Kon daal jàppal ne fii mooy kër sëñ Tuubaa gi ci Campania, mu ngi nii nga jàkkaar lool. Waaw, kër gi ñu ngi ko jënd en 2015. Ah, 2015 lañ ko fay, ñu ngi ko jënd 330 000 euros. 330 000 euros lañ ko jënde woon, waaye nag booba melutoon nii. Waaye am na ci ay liggéey yu bari yoo xam ne nag biñ ko jëndee pare lañ ko tàmbalee defaat ba ay nit mën a dugg ci biir. Waaw, 330 000 aussi ñu ngi ko fay ci 5 ans, fay nañ ko ba mu mat, def nañ ko fi mu toll nii ci kër gi mu ngi ci turu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, ci turu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci la nekk fi mu toll nii. Ñu ngi def ay réflexion parce que kër gi biñ koy jënd dafa fekk mu xaw a ràpp tuuti. Wax dëgg Yàlla, fan yii rek lañ commencé, am na entrepreneur boo xam ne bi commencé na ba mu ngi ciy def ay liggéey yu am solo yoo xam ni mu ngi départ ci ay 146 000 euros lañ ciy def pour réfectionner li wër kër gi rek. 146 000 euros ay réfection lay doon yoo xam ni entrepreneur bi commencé na, mu ngi ci. Tey nag liggéeyut ndax ngan gi sëñ Mamor gi ñëw gi mu fi ñëw moo tax tey liggéeyut. Waaw, loolu daal mooy en grosso modo présentation bi nga xam ne moom lañ toll ci liggéeyu kër gi ak réfection bi.